Kii jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax te di ko sàkku ci yéen. Ñu ngi Géejawaay tase fekk ki nga xam ni tey moom moo di 5 tonnes ku ne miin na ko moom itam Diop ma reeloo waaye cameraman moo may reeloo fi mu ne. 5 maa ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax.
Waaw, di wax ginnaaw bi sant Yàlla jul si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30. Ceci faire représenté woo loolu, di bëggee dof yëpp, bëggee àdduna, bëggee géej waay, di bëggee képp koo xam ne yaa ngi bëggee 5 tonnes, di la jox sa wàccuwaay, di la sant.
Naan gars yi dinañ ni nag mën nga Zarak Vision léegi quoi.
Non mais fii sama kër la, fii sama kër la.
Waaw, li nga fi feeñ bari naa.
Waaw, sama kër la, sama kër la, fii sama kër la.
Sa mbër yëpp dañuy woo, ñu ci bari dañuy woo duñ fa dem mais.
Waaw, moo tax gis nga Fadam sax nee na ma bis mu waree dem kaso yaa ma yóbbu kaso. Waaw, vraiment woo na ma, Fadam moo ma ko wax, man moom lu ma nit wax dinaa ko nettali.
Ku la wax loolu nga ni faram man faram tu moo la
Waaw, nee na ma 5 tonnes yi nga wax yëpp booy bi xam naa ne bis boo dem kaso moom moo la yóbbu kaso quoi.
ah lu ma la yóbbee kaso.
Ah, wax na dëgg de, da nga saytaane de, da nga xaw saytaane trop quoi. Man sax samay seetaan sama bopp sax damay xam ne yow ko saytaane nga quoi.
Amul 5 5 5 yëpp nga ma.
Waaw oui.
Noonu nag ma yëpp.
Waaw, noonu la demee.
Ah
Waaw, di baaluwaat ak ñëpp si korte koor gi, xam nga, di baalu ak ñëpp si korte gii ñu jëm, di wax Yàlla na suñu borom fekk ñu fekk ay déwéni déwén ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
waaw. Ba matal nga koor gi.
Waaw, man moom maa ngi woor normal vraiment.
Ñaata am nga
Li gars yi am la am quoi. Waaw, li gars yi am tey am naa 28.
ñaata la? 28 soo mu nekk sa 29e ngay wari quoi.
Waaw, maa ngi sama 29 incha allah rabi. Waaw, di wari di wax koor gi tamit, xam nga, di si woo ku ci mel ni xam nga Buuba borom défoncé, xam nga, borom ñaari galon yi, korte gi bëgg naa mu jàpp ci moom it, nit ku baax la, nit ku gën quoi. Xam nga, di sant sama benn xarit, sama sëriñ, sama lépp, mooy Baye Omar Niass, sëtu Baye Niass bi nga xam ne moo nekk, xam nga, sëtu Baye Niass bi ku baax la quoi. Maa ngi koy sant bu baax a baax, xam nga, moom vraiment série Rama, di wax xam nga tey incha allahu rabi, xam naa bu ma waree génn Sénégal sax, xam naa moom war a génne, xam nga.
Pare nga pour génn réew mi kon.
Non, damay génn, non li may dund dafa métti ah.
Foo jëm boo génnee réew mi?
Waaw, xam naa Baye Omar Niass fu mu sentir rek amul problème quoi, naa génn rek.
Bu sentiree Gambie
Non, dara àdduna jërulu ma, non bu dee Gambie ma toog.
ba Mali, Gabon,
Waaw, non foofu it Baye Omar Niass xam na ne mu demee, xam na situation bi dund na si jàpp, xam nga affaire yooyu bëgg naa génn, xam nga, changer vie, xam nga, nekkaat ci beneen dimension, xam nga, def fondement de famille, affaire yooyu.
Libi.
Baye Omar Niass maa ngi koy wax bu baax, di ko jox wàcc, te nee na ma 5 tonnes dinaa la génn Sénégal. Waaw.
Ah, di nga génn réew mi kay.
Non, doo génn tukki looy tukki teel fa laa la wax woo sura yëpp dof.
Réew mi de boo ko génnee xam ne Gambie nga jëm wala Mali.
Baye Omar Niass maa lay wax, xam nga, comme noonu rek incha allah rabi di ko sax.
Dem aéroport Diass woo presse bi
Waaw, voilà, waaw. Tat woo presse wow.
diri valise bi fi mu ne loolu yàkkamte nga ko de.
Non. Barke Serigne Touba damay tëdd sax di ko rêvé. Yàlla na ko Yàlla def waay, Yàlla bu ci seytaane dugg, Yàlla bu ci cet dugg, Yàlla na ko Yàlla mottali ci barke Seydina Mohamed. Baye Amar Niass Yàlla na fi yàgg.
Say mbir yu bari nag cata koy, say mbir yu bari cata ciy dugg.
Non man non cat mënulu ma dara, maa ngi sant Yàlla.
Cat mënul la dara yow itam.
Non non, Baye Amar Niass incha allah dina sotti bu neexee Yàlla. Waaw, taal bi Baye Niass la, moom sëtu Baye Niass la bu baax, moom nitu baatin la.
Korite gi da nga koo nar a woyaan ba am li nga bëgg. Mais korite gi laax da nga koo nar a taqale de, korite gi moom da nga koy woyaan.
Korte gi, waaw, korte gi ñu ngi si woo, xam nga, ku si mel ni Kanji borom TDR, nekk nit ku baax, nit ku gën, nit ku man social, kuy jàppale te Yàlla tax, xam nga, gis naa mu di ay aide yu baax yoo xam ne ay nit dañ may woo sax di wax li mu leen di defal quoi. Di ci woo sa doom day tamit lës borom Serif Vision.
Lës waaw, mu jox la ginaar,
Waaw, lës maa ngi koy woo ci korte gi quoi. Waaw, moom lës ñetti ginaar rek laa ko soos garaawul.
ñetti ginaar.
Waaw, lës jaabal ci korte gi, xam nga 5 tonnes si boo siiwee te yoroo rek dafa métti. Xoola fi mu toll nii keroog maa ngi xam nga fa laa def dugg car rapide rek, mais damaa mere sama bopp.
Yaa ngi dugg car rapide ba léegi.
Keroog dama ci dugg, keroog laa la wax. Waaye xool bu dugg rek après keroog naa 5 tonnes 5 tonnes benn mer ci benn paa ci car rapide mu bëgg am ak man photo ci biir car rapide, ma ne non, barke Alxuraan, ma ne siiw te yoroo daal Yàlla na ci Yàlla musal quoi.
Ci biir car rapide bi xaju fa. Cey ndeysaan waaw.
Xam nga, waaw, di santaat ñëpp, di sant Birama sama benn xarit. Waaw, di la sant yow, xam naa ne saytaane nga trop, mais sama xarit nga, saytaane nga trop.
Am na solo bu baax. Ñu ngi leen di bëgg mbokk yi ak képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel mbir mi muy ci réew mi itam ak ci bitim réew. Di nuyu itam Banna xaritam, ñu ngi koy ziar, ñu ngi koy ziar bu baax Banna borom France.
Bànna, waaw, bànna nit ku baax. Bànna, waaw, bànna bon nit ku baax.
Waaw, moom itam yaa ngi koy woo ci korite gi.
Waaw, bànna ñu ngi lay woo si korte gi, moom nit ku baax la, nit ku gën, xam nga, koo xamante ni xam nga moom day def te boolewu dara ki wax quoi. Ñu ngi koy jox wàcc waayam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Ok, wol ma Bamako borom Caaroy. Bamako mu defal la teraanga ci korite gi.
Bamako. Waaw, Bamako, kon maa ngi lay woo ci korte gi, borom caaro yi.
Borom Caaroy waaw,
Te maa xam ne man bu ku ma tudd rek incha allah da ngay tàkk.
da ngay tàkk
Waaw, kon léegi Bamako comme de la part pour Ahmed, xam nga, di la woo ci korte gi bu baax a baax, te Ahmed tamit loo ko defal ñun nga ko defal.
waaw.
Waaw, tey it nga jàpp ci korte gi, ñu ngi lay xaar, xam nga, moom it ñetti ginaar laa ko sos quoi.
Waro Pape Sylla sant Yàlla Couture moo ma ñawal,
Waaw, Pape Sila sant Yàlla ko non ñoom dafa rafet, sànq laa gis ma nekk loo ko ñëwal.
moo ma ñawal dafa yéeme.
Ah mais Pape Sila li mu la ñëw rafet na de, te li ma ci naqari musuma gis foo solo yére bu baax.
Non si door la yor.
Yow Pape Sila da laa yàq.
Interview yi nga def yëpp ay t-shirt yu bon yu bënn, xam nga yooyu vraiment Pape Sylla ñu ngi koy sant di ko gërëm, lim la defal ñu la ko defal. Vraiment Pape Sylla yàq nga booy bi.
Géejawaay la ne Gunaas.
Gunaas ah.
Géejawaay la ne Gunaas.
Ah vraiment ça c'est bien.
Am na solo actualité réew mi, loo ci jàpp?
Li ma si jàpp mooy di xam nga di santaat àdduna.
Waaw. Déet, loo ci jàpp sant àdduna kay bu mu ci am. Lan nga jàpp ci actualité réew mi?
Waaw, li ma si jàpp mooy ma ginnaaw Macky Sall yàlla dogal na gis nga booy nguur du dara. Maar sama oto dem fee ne fi Macky Sall dëkkoon yow.
Waaw, Mermoz, waaw.
Mermoz. Oh! Mais gis nga gars yi policier mbaar mañ fa defoon sax, mbaar ma nga xam ne fa la ñu rek ci boo duggee doon ci xam dara ay zigzag.
Waaw.
Dañoo dindi mbaar ma yóbbaale, kenn nekku fa, da ngay dikk jàll normal. Barke alxuraan, xewe yàlla nañ ci yàlla musal, xewee bon. Ay waay xewee bon. Macky Sall waay Macky dafa xewe kay.
Kon Macky xewi na fi mu ne.
Boo rombee Mermoz da ngay xam ne Macky xewi na.
Waaw.
Macky nga xam ne xool boo daa dem foofu dañuy miine ay police fii, police fii, police fii, mais da nga fay romb. Da ngay romb xool bu la neex sax bu nu kër gi mën ngaa tijji dugg tànk ndox naan. La ilaha illallah. Macky xewi nga. Macky xewi nga, li la daal yàlla na ci yàlla musal. Macky xewi nga, Macky yaa xewi.
Ali Feuz.
Waaw, mu ngi fi di ma nopp.
Waaw, Feuz moo la jaral ngay xaru jigéen. Man de mosuma xam ne jigéen dina la jaral ngay xaru.
Maa xam ne ki yor suñu réew mi ku baax la, Diomaye Faye.
Kan?
Diomaye Faye man ak moom bokk nañ sax tournoi mbapat.
Tournant mbapat mooy lan?
Waaw, man ak moom.
Diomaye Faye daa mos a bëre.
Jomaay Sangaay bokk nañ ci tournoi.
Daa mos a bëre Diomaye Faye.
Dafa mas a bëre. Jomaay dafa mën a bëre. Jomaay ni ko gisee dafa mas a am caractère ci boppam, même bëre sax fulla bu la daa daan sax jëlu soxor lay daan, dafa am fulla ci boppam quoi.
Daa mos a bëre.
Dafa mas a bëre.
Ah, loolu de mosuma koo yëg fenn.
Dafa mën a bëre. Waaw, loolu maa la ko wax bis ni ko tey, ku mën a bëre la, bokk nañ tournoi man ak moom.
Fan la?
Seen dëkk.
Fan la?
Fi ñoom soo technique dëkk la.
Njaga ñaaw.
Ñaga ñaaw. Booy li ma lay wax moom xam na ku mën a bëree ngi noonu, ku mën a caxabal kottu.
Laa ilaaha illallaah.
Ku am fulla ci bëre.
Jargandalu.
Lim daa fulla ji mu yoroon bi muy bëree. Bi ma koy xam mbapat.
Waaw.
Fulla jooju bu ko yoree gëm naa ne réew mi dina jëm kanam.
Yow bëre nga ak moom?
Non, waaw, dañoo bokk tournoi.
Waaw.
Mais jotuñu bëree ndax man damaa jot a teel a génn, mais moom di demoon na ba demi final, xaw ma na àggal na final ba am ne sax demaatu moon.
Doo bëre ku kenn xam de yow.
Waaw. Ah Jomaay mi daal li ma la wax mooy ndaanaanu bëreekat la, ku mën a bëre la, ku am fulla ci bëre la daal, loolu mën naa la ko assuré moom.
Yow ku kenn xam doo bëre moom. Moom Diomaye Faye.
Waaw, ku mën a bëre la.
Kon na mbëri xanaa dinañ am sàkkay xanaa.
Ah xëy na ñu am ko de, mais bëre mbër yi nekk ci làmb ji de gisuma ko ci dàq bëre, mais li avantage bi ëppale woon mbëri mooy dafa am fulla, bu la daan naa daan sax jëlu soxor la lay daan.
Laa ilaaha illallaah. Kon ne fulaam gi baadu.
Waaw, daa am fulla de, am fulla.
Ah, na ko yamale ca mbapat ma kon de.
Man moo tax bi ma ko gisee ma nekk président dama ne ndeysaan dara du hasard. Moo tax man sax man damaa dem ba nekk président, man loolu laa gëm. Ndax koo xam ne bëri ngeen mbapat, bokk ngeen tournoi, muy bëre xaalis fii xam nga ba suñ borom tag jaar ci yeneen yeneen gis nga mu ñëw nekk président. Waaw, noonu la demee daal.
Ok, ani Feuz moo la jaraloon ngay xaru.
Waaw, Feuz mu ngi fii, ma koy nopp di ko wax je t'aime baby, di ko baalu àq si korte gi, di ko baalu àq si koor gi, di ko ñaanal jàmm xam nga. Ku ko nopp laa, ku ko bëgg laa, ku ko xam ne dama ko bëgg pire te yàlla tax, koo xam ne dama koy sentir ci sama vie, dama koy sentir ci sama dund. Yenn saa yi damay def ay ses dof yoo xam ne sax su ma ci wooyee su ma ciy génn ba set ci wicc nga xam ne kii pare na pour defaral la sa avenir pour nga jëm kanam.
Oh. Tey loolu.
Moo wax leen pour nga xam ko.
Muy lan?
Maa xam ba mu juddoo ba léegi musuma woor, Feuz moo tax ma woor koor ren. Amet ba ma juddoo ci yàlla ak ba léegi musuma woor mu woor yàlla suñu ba danaa jaar yàlla. Xola li ma lay wax nii ñi ma dëkkal xam nañ ko de, bu woor dama daa xëdd nag comme ñëpp di añ comme ñëpp, mais musuma woor. Dama daa jënd sama ñaari paquet moo xam sa xëdd comme xëddandoo ba xam ne xëdd naa.
Waaw.
Bu ñu demee ma baxalaa sama ñaari paquet moo xam sa añ ci ba suur naan sama pot ndox raxas ci ndi teg, bu ñu ñëwee fekk ma mel ni ko woor. Mais sëñ Bamba xam ne koor ren dama ko woor far force ku normal.
Te Feuz a tax.
Te Feuz a tax julli ko normal, te Feuz a tax. Wallaay xasib loolu rek bu ko yàlla fayee dina yokk béy ko.
Waaw. Ah, kon de Feuz moom jaral na la lu ne.
Non, dama ko bëgg. Dama fas yéene koor gi bëgguma si def dara lu négatif, bu bëgg bu jàll ma ñaan ci yàlla yonent bi pour takk Feuz.
Tey loolu. Ah.
Ambition boobu laa si gëm. Dama ko bëgg.
Mais moo la jaral ngay xaru, kon jigéen dina la jaral ngay xaru yow mii.
Waa jaral na ma ko ndax xëy na fi sama xol toll ak fi ma ko bëggee foofu la demee. Dama ko nopp.
Mais xaru bu naas nga xaru ah.
Non.
Dem ca géej gi génnaat.
Mais xam looloo gën. Xam nga bu non.
Déedéet, dem géej génnaat.
Xam nga géej boo si duggee dégg naa booy ball doo bale Sénégal.
Waaw.
Fekk fii nga da ngay bale ci feneen.
Waaw.
Nga bale feneen ñu sul fa sam néew jeex. Moo gën tamit ngay
Yow de fa nga duggee fa nga génnee.
non bokkut. Mais maa ngi sant ñi si jàpp ñëpp xam nga ba tax xam nga ñoom it jàpp nañ si ndax buñ ma toppoon ci sama xol ak yooyu mën nañ maa bàyyi ma xaru. Vraiment ay nit yu baax lañ, xaw ma leen mais ay nit yu baax lañ quoi.
Kon xaru gi dëgg woon na ci yow.
Wallahi azim. Ndax kenn ko di ma envoyé vidéo bi comme si que dañ may ñaawal.
Ok.
Comprendre am benn waay bu dëkk Tëngéej, xam naa kooku doomu dangu moo ko yónnee si man, mu envoyé vidéo ak boole ko di ma vocal reetaan. Xaw ma ko ma ah seen ko doon sama waaji waay. Mu naa ma lu waay yéene boppam, lu waay yéene nit ci boppam day ñëwaat ci moom.
Waaw.
Nga xam ne kon ñu ngi may yéene lu ñaaw, lu négatif, lu bon. Comprendre nga? Mais wax dëgg yàlla lu ma metti la quoi bi ma yëgee loolu. Ne waa ji sax géej waay dëkk kooku ñaawaay bu rëy ba yorut ay neloom doyut. Moom jabar bi mu yor sax day fayee ko tas rek. Moo tax ba ma seetaan di vidéo, mais dama ba may mer nag, ba may seetaan vidéo merum damaa meroon moo tax xooluma ko baax.
Waaw.
Mais bi sama xel ñëwee ma seetaan vidéo bi laa xam ne kee nawloo moo ko, ndax kii yorut ay neloom doyut te jabar ji mu yor sax mënu ko yor normal. Dëkkoon na fii tuxu géejawaay gi la dëkk, Bour Gueweul la tudd. Dëkkoon na fii tuxu, dëkk na gàddaay, Dëkk na marché Xelkom, dëkk na fiij mbij, dëkk na deux waay fu ne dëkk na faa jabar ji day dang dangi rek. Moom Sëñ Tuubaa moom ba mu naan neex mari jaalu lahuma jaalu nii lu wanaalu waxta la naay.
Cey muy lan?
Sëñ Tuubaa moo ne lahuma jaalu nii lu wanaalu waxta la naay.
Waaw.
Góor balaa mat góor day wëndeelu.
Ok.
Mooy googu moom wëndeelu na fi moom fu ne lay dëkk waaw.
Kañ nga koy takk yow?
Incha allahu rabbi bu neexee Yàlla suñu borom buñ kortee ba pare bëgg naa koo takk xam nga. Te it bu neexee Yàlla suñu borom bëgg naa xam nga.
Keroog la gis naa la ngay baatare xaalis bu bari nag.
Non, dama koy jox premier cadeau, dama koy may 5 millions.
5 millions nga pare pour may ko Feuz.
Bu neexee Yàlla suñu borom. Comprendre?
5 millions nga pare pour may ko Feuz.
5 millions laa ko bëgg a may. Comprendre?
Ah.
Dama bëggoon woo sax Gris 2 pour mu témoin affaire, mais dafa mel dafa def téléphone n'est pas dérange quoi.
Gris 2 woon men.
Waaw, dama ko bëggoon a woo nii, mais xaar moo Gris Bordeaux moom déggante guñu, mais dafa xaw a waaw, dama leen bëgg a woo pour wan Sénégalais ne li may wax.
Gris 2 nga bëgg a woo Gris Bordeaux. Dégg naa ñoom dañoo fiir ah.
Kii téléphone daaf Gris Bordeaux tamit téléphone daf fay. Oh, cat gaaw. Cat gaaw na trop trop. Xaaral.
Gris 2 jëloo ko.
Non, jotuma téléphone dafa def ne woo ko foofu ba xam ne pas dérange daal la ko def.
Xaaral ma woo la Gris 2.
Waaw, n'est pas dérange daal la ko def.
Ne pas déranger la ko def ok.
Waaw, gisoo n'est pas dérange.
Ah kon xëy na dafa jàpp ko.
Laalal foofu ba xam dina dem.
Xëy na koor gee ko jàpp kon moo tax.
Waaw, xam nga. Ah, wax dëgg Yàlla moom fiir man sax bu ma koy woon ndax dafa fiir moom dafa fiir de nature moom dafa fiir.
Kan la ku fiir?
Gris 2.
Gris 2 daa fiir. Waaye ku la xamal ak fiiram.
Non, Gris 2 non, dafa fiir. Non, bu xoolee xam ne ku fiir la, dem naa fa dafa fiir, dof la. Dafa fiir, dof la. Comprendre nga?
Waaw.
Dafa def téléphone n'est pas dérange dafa mel non.
Ok.
Muy sonné.
Non bi sonewul. Gris Bordeaux laa doon woo mais dafa fay.
Boîte vocale. Daf fay.
Xaaral moo Gris 2 kon.
Wala Gris 2 ba xam.
Bu defee mu ñoom ñoo lay may soxna sa goro yi.
Waaw, non, nit ñu baax la, nit ñu xam diine, nit ñu am lislaam, seen yaay nekk nit ku baax, nit ku gën disponible mooy n'est pas dérange ah.
Disponible ok waaw.
Waaw, loolu la ko def quoi. Waaw, vraiment di ko baal wax ci korte gi xam nga tax incha allah fa laa bëgg korte bu neexee Yàlla suñu borom.
Xaj nga fa yow, est-ce que xaj nga foofu?
Non, xaj naa fa xaj naa fa xaj naa fa xaj naa fa.
Déet yow koy xajoo fa. Xaj nga ko ñoom Gris 2.
Non, baby dama ko nopp di ko wax baby pour encore une fois c'est de remercier Sewul Ramadan mu xam ne noonu yu bari taxaw nañ pour mën a bëgg sax bu dul dara ñu dëgg la ñu ngi dund lu neex, ñu ngi dund naaj sérieusement pour l'instant. Mais moom ba muy def waaw nee na moom da doon xool ba xam man sama bëgg xam nga moom xam nga tey nit ñëwee na si moom nu ne comprendre na mais xam nga te góor ñi dañoo mën a fen, góor ñi dañoo mën a fen. Léegi moo tax ñu bu ñu dugg si góor dañuy ragal, moo tax xam naa mu doon tese ba xam ku bëgg mais ku ko bëgg laa loolu laa ko confirmer. Yàlla suñu borom ba muy bind jigéen day taxaw mu ne képp ku bëgg yaa ngi ni man ba ñu koy bind damaa taxaw ma ne maa ngi moo tax muy ñëw si samay loxo bu neexee Yàlla suñu borom waaw.
Ok. Kon taxaw nga ni yaa ngi nii yaa bi secteur mënoo maa bàyyi ngir Yàlla yonent bi.
Waaw, Yàlla ba mu koy bind non mais loolu am Yàlla suñu borom bu bind jigéen ba muy bind fës da ne kan moo bëgg man ma taxaw ma ne ko sekkutoon man maa bëgg Yàlla moo def loolu barke Alxuraan.
Yaa taxaw ci kanamu Yàlla. Ah cey.
Non, jàngu Alxuraan li ma la wax da ngay laaj ñi jàng. Yàlla buy bind jigéen day taxaw mu ne kan moo bëgg képp ku ne maa bëgg danaan la day jaar ci say loxo. Mooy waral jigéen sëy tas sëy waat ci keneen wala jigéen amoo far bàyyi far boobu dem ci keneen.
Te yow taxawoon nga.
Léegi fës na ba ko Yàlla di bind da ne kan moo bëgg ma taala sama loxo bokk naa si ñu taala sama loxo.
Sa loxo bu tedd bi.
Barke Alxuraan sama loxo bu tell bi ne ko Yàlla suñu borom yow mi nga xam yaay kun fa yakun yow mi nga xam ne te mbaa xam nga ne man lu ma jaral julli ñaar Yàlla def ko ndax man Yàlla suñu borom li ma koy dëgg la xam naa ni julli xam naa ne julli dëgg julli waaye man pour ma julli mais man su ma jàpp ba sulli ne ko Yàlla yow laay waxal man mi jaamu ma la dara lu tax nga war maa defal du ma julli du ma wor mais benn soxla laa may ma fës.
Cey. Waaw.
Mu ne waa sama waa ji yow jommal nga ma de yow lu tax nga sëgg siggi nii ma ne ko du dara soxla doo ko tax man ba ma ne ko soxla doo ko tax ma sëgg siggi waaw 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 incha allah
Waaw. Kon Feuz a tax ngay julli, moo tax ngay woor, moo tax ngay def lu baax daal maanaam. Ok. Mbiru Pathé Baldé bi noo ko gisee tamit? Vidéo yi ngay gis ci réseaux sociaux yi ba ñu jàpp ni sax xëy na am na lu tas Pikine mu indi ko fa wala yu mel noonu.
waaw. Non, Pikine yàgg na tas, Pikine yàgg na tas. Buñ bël ba Pathé Baldé, Pathé nit ku baax la. Keroog falaa ndogoo kër Sëñ Maxtaar Mbay Sindidi nit ku baax tamit ma fa dem naa ba seen kër ñoom fekk fa Pathé Baldé mu accueillir ma waxtaan ak man waxu nit nekk nit ku modeste nit ku baax comprendre nga. Mais dama ne la Pikine du kon dañoo yab Pathé Baldé mais Pikine yàgg na tas ñoom Boy Niang ñoo fi njëkk a def lu mel noonu
Luñ def.
comprendre nga. Père de Gaulle jëlu fi avance Modou Lo après Boy Niang di préparé xam nga tey buñ xam nga Sénégalais xamul ku fayu xamul ku tooñ ku fayu la xam comprendre fi ma la waxee. Mais Pathé Baldé li mu def dama ko ci encouragé di ko wax ne ko bu nay communiquer noonu
Ah muy communiquer nan
noonu mu communiquer baax na. Communication bu
mais ñoo xam ne yow communication bi Pikine Dakar laa jóge de mu ne ma dafa jum sax xëy na
non ñooñu ay dof lañ bu ma xëy ñooñu ay dof lañ mais dama ne la Pathé Baldé mu nit la moo leen gën a nite ñoom communiquer nit la communiquer comprendre nga.
waaw.
Te bu doon may Pathé Baldé damay dem ñoom dañuy wëkk Ama Baldé ñu dem jëli Père Tombé seen indi ko seen kër moo leen jàppale ci seen i combat ndax Père Tombé jàpp na De Gaulle daan ko aller ak retour di daan paay lamb yu bari comprendre nga.
Baal jaxase bi waaw baax na.
Non jaxasuma nit saa yu la daanee daam la koy bàyyil comme Père Tombé am na lu mu def biir Pikine bu doon maa ñoom dañoo war a dem jëli Père Tombé indi ko seen kër mu téye ko comprendre nga. Mais Pathé Baldé fi nga ko téye foofu la am nga droit sarak nga am moom nga bëgg défendre ko défendir Man nag Sil Balde ku fi ñëw sa kër ne la 100% fetal ko, loolu maa la ko conseillé en tant que frère, en tant que doom, en tant que sën. Comprendre ma la? Ànd naa ci Pathé Baldé, ñu ngi lay encouragé. Te dinaa ko may 50 000.
Ba ci saaga yi sax Saaga yi sax ànd nga ci ak moom.
Dinaa ko may 50 000 ci loolu mu wax.
Ba ci saaga yi sax cinq.
Pathé Baldé naa ko may 50 000 laa la wax.
Ah, man damaa jommi man.
Waaw, naa ko may 50 000.
Ñoo xam ne 100% bi, 100% sénégalais yi, boo ci jëlee 100% bi, boo ci jëlee 90% wala 95% yi d'accorduñ ci li mu wax. Wala d'accorduñ ci geste yi
Waaw, mais lan non, saaga du yoon, saaga du respect, saaga moom du respect moom, saaga moom du yoon, loolu ñëpp xam nañ saaga baaxul. Saaga moom yàlla na ci yàlla musal, saaga baaxul, ku fonk sa waajur tamit doo saaga. Mais li mu wax am na droit waxoo 100% amul biir Pikine, comprendre ma? Am na droit bañ a far ak ñee, loolu kambale, loolu moom la, comprendre ma la? Mais dama koy encouragé, dama ne ko na dëggal boppam ci loolu mu wax.
Daa xas nag sa goro de, Gris Bordeaux mer la.
Nu mu ko xasee? Lan la ko xasee? Lan la ko wax?
Dégg nga vidéo bi xanaa?
Lan la ko wax?
Gris Bordeaux boo wax Gris Bordeaux maire boobu.
Non, xam nga Non, loolu du dara, loolu day wax, xam naa dafa kii, mais dafa soxor rek, xam ne bokkoon naa ak génération Gris Bordeaux, instant Gris Bordeaux am nay kër, am nay Non, ragalu ma ko, Non, ragalu ma ko, mais non, ah, non, côté kii wax côté bi an, mais Gris Bordeaux bi loolu mu ngi ci wax teg ko fenn, mais xam na ne loolu bu ko waxee dañu xam ne waxi dof la wax foofu, ndax waxi dof mënut a passé yow ki nga xam ne yéen a bokkoon génération, mu am kër, ami oto, am lu ne, ngay taxaw naan nangam, kon loolu moom waxi dof la quoi, comprendre?
Loolu da la wax naar xëy na. Da ngaa ragal Pathé Baldé nag. yow bii. Ah, foofu waxi dof la fa.
Waaw.
Ok.
Te Gris Bordeaux ku baax la, waa kër Gris ay famille bu baax lañ, ay famille taalibe Seex lañ, ay famille yu jàng alxuraan, ay famille nit ñu am diine. Te bis ni que tey ku leen wax lu ñaaw danaa génn défendre saaga la.
Da ngaa li nga défendre Gris Bordeaux ci Pathé Baldé kon.
Non, Pathé Baldé dof la, kooku dof la, wërul. Pathé moom doful, ay waxi dof rek lay wax, jëru ku ko topp moom sa waay. Pathé moom, Pathé boobu bu ngeen bokkoon jotaay.
Waxoo Léegi wax ay wax yu baax la wax.
Non, li mu wax fee loolu lu nekk lu baax la, mais côté Gris Bordeaux lu négatif la fa wax. Mbaa xam nga ne Pathé Baldé moo toog koo xamante bu ngeen bokkoon jataay muy wax, munoo si jataay ba munoo faa jëlee loo dem net la ja fenn loo xamante da nga naan waxi Pathé Baldé la, da ngay xam ne waxu jataay ba rek la. Pathé moom jërul topp quoi, jërul topp, ah topp ah.
Yal na la yàlla yërëm. Maa ngi bëgg ci yow, di kontaan bu baax a baax ci yow.
Waaw, di la ko delloo, di la remercier, di santaat àdduna, di santaat Géejawaay, di sant Cheikh Adama Sène sama sëriñ bi, nit ku baax ni borom Géejawaay, di ko wax li mu ñu waxoon ci Korité gi, ñu koy xaar bu baax, nit ku baax, nit ku dëggu, nit ku jàppale waa Géejawaay, jàmbaar Cheikh Abdou Karim. Di sant soxnaam soxna Adja ak soxna Adama, di sant Sëñ Xaadim Cuun, Sëñ Xaadim Sindi, di maa leen sant bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di sant soxna Jëmb ba ca Kees, xam nga bu Cheikh Adama Sène, soxna Jëmb bu Cees, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di la wax tamit yow sa saytaane gi nga xam yàlla rof na ko ci yow, yàlla na ko suñ borom dindi. Iñaan baaxul, te yow xam nga iñaan a tax sax daanaka nga mel nii nga mel nii. Waaw, teyit xam nga di la wax ne yaa ngi dund lu bon daal. Waaw, dinaa yóbbu ci Cheikh Adama Sène sax mu ñaanal la, ndax Amet sa jikko daal bardewu ma ko, ndax it tey te Fadam wax na dëgg, ndax waruma génn ne Fadam dafa ñaaw nangam ak nangam, nga defandir loolu dugal ko ba Fadam wooma di wax wax yu ñaaw. Fadam sax lijjantiwu ma ko, buñ tase woon bu xeex neexee ñu xeex, garaawul, amul problème, mais wax na dëgg, bu ko xool ba xool xam ne yow ku saytaane nga, ku saytaane nga, ndax say question dafa xaw a xóot, amul kii daal, amul baaraas quoi. Waaw, vraiment.
Nuyul ma Bamba Cuus borom Colobane, moo may jox ay daal, bu bëggee mu jox la ay daal.
Waaw, di sant ba Amar Niass bu baax a baax, Séeri Rama borom Waaw, Bamba.
Bamba Cuus laa wax. Bamba Cuus borom dàll yi.
Waaw, Bamba Cuus ñu ngi koy sant.
Colobane, boo bëggee mu yóbbu la fu mu jox lay daal ci Korité gi.
Waaw, Bamba Cuus ñu ngi lay sant, di la jox sa wàccuwaay, di la gërëm borom dàll yi. Kon sama dàll yi na ñëw.
Day ñëw.
Day ñëw, Bamba Cuus.
Jaajëf.
Jaajëf.